Audu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laalakum tattaquun. Wa bi kalaami asfi sudur alxawmi almuminina mughnin an lawmi wa bi tawaalif an alquluba man yaltamisuuna al ilma fi kulli zaman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mboolem mbokk yi nga xam ne yéen a safoo seen télévision Mafaatihul Bichri, ginnaaw bu nu santee sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem bi ngën gi mbindee sangub sang yi, sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh Ahmadou Bamba xaada lahu laahu maxtaara lahu. Ñu ngi ñaanal xalifab Sëriñ Tuubaa bi, Sëriñ Sidi Muxtaar, ayyadahu laahu wa nasara, di ko ñaanal xalifab maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, waaye di ko ñaanal xalifab maam Cerno Ibrahima Faatu, Sëriñ Abbas Mbàkke, di ñaanal sunu buntu ci moom, Sëriñ Abdul Xuddus Mbay, sunu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye noonu lañ koy ñaanale bokki taalibe yépp, waaye ak bokki jullit yépp, rawatina nag bokk yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla, saa su ne niñ ko waxee, télévision yi bari na lool, waaye ñu tànn seen télévision Mafaatihul Bichri muy seenub seetaanukaay, rawatina ak ci émission yu am solo yi nga xam ni ngi ko def, muy jataayu koor. Tey nag ba tey ñu ngi ci jataayu koor yu am solo yooyu nga xam ne rek fas yéene nañ ko waxtaane, indi ci loo xam ni Cheikhul Xadim Cheikh Ahmad Bamba moo ko indi. Te tey sun thème tey mel ni mooy koor, kon occasion la ci nit ki soppeeku. Dafa mel ni booy xool aaya boobu ñu jiital, day mel ni kenn mënta waxtaane dara ci koor te indiwu ko, mooy baada audu billahi min ashaitan rajim, bismillahi rahmani rahim, yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laalakum tattaquun. Kon da nga gis ni koor bokk na ci li nga xamante ni nit ki dana ko def ci moom, mu jëlee ko ci koor, mooy ak ragal Yàlla. Kon nit ki su dee woor, occasion la ci moom ci mu soppiku. Bu fekkee amuloon ak ragal Yàlla, mu fexe ba ak ragal Yàlla nekk ci moom. Xam ngeen nag ragal Yàlla dafa bokk ci sart yi nga xamante ni day tax nit ki ak ngëmam mat, ndax ragal Yàlla day duggaat ci ihsaan, te mooy rafetal sa diggante ak sa borom. Ndax mbokk yi, xam ngeen ni umpalewu leen doomu aadama, xam nga ni gëm na ni sunu Borom subhaanahu wa taala mi ngi koy gis. Waaye nag ni nga xamante ni tey ab xale su doon mëq suuf ba waajuram yu koy tere gis ko da koy duma, bu fekkan doomu aadama gëm na ni Yàlla kat foo nekk mi ngi lay gis, te bu la santee ak jaamu nga def ko da lay fay, waaye bu la nee bu la teree soo ko defee da lay dóor. Noonu dóor yi di teewe foofe ci kanam xale bi, yaakaar naa doomu aadama bu xamal ni dóor yi noonu la teewe ci kanam diggante ak boroomam, kon yaakaar naa lu def genn mooy Yàlla. Yaa ni foofu liñ ci bëgg a jàngale mooy kon sunu Borom dañ koy gëm te des ko gis. Moo tax boo demee fii jàngale ak ragal Yàlla te nit ki mën koo jëlee ci koor, bu fekkee amu ko woon, mooy dala wax ne na nga jaamu Yàlla, ndax soo ko dee gis mi ngi lay gis, waaye soo ko dul gisit moom mi ngi lay gis. Mbokk yi, bokk na ci fursatu taxyir bi nga xamante ne koor da koy joxe, mooy nit ki bu fekkee ne Yàlla daa dogal mu foqale, maanaam mu doon koo xam ne dafa xër ciw ñam, bëgg lekk ak naan lool, Yàlla dogal koor mu ñëw mu bàyyi ko, loolu lépp mu di ko bàyyi ci fenku fajar gi ba ci sowu jant bi, kon occasion la ci moom ci mu wàññandiku ak lekkam gu bari ak naanam gu bari. Waaye bu fekkee nit ki dafa tàyyeelan ci jaamu Yàlla te mu gis ni ah moom kat woor na, kon nag du sànk waxtoom, kon man danaa tàmbalee di julli, te julli bokk ci yi nga xamante ni dafa bokk ci keney diine ji, ku ko taxawal taxawal nga diine, waaye ku ko bàyyi màbb nga diine. Noonu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee: man aqaamaha faqad aqaama diin, wa man ahmalaha faqad hadama diin. Mbokk yi, xam ngeen ni su fekkee nit ki da koo jafe woon julli, wax naa ko, mu tàmbali ko ci weeru koor, Kon foofa am na occasion soppiku jenn jikko joo xam nekkan na ci moom, te mooy aw yaramam diis ba du mën a julli. Mu daal di koy tàmbali nag ci weeru koor, di ko entraîner ba loola sax ci jëmmam, waaye mujj mu doon loo xam ne ay jikko lay doon joo xam ne fexe na ba koor yóbbaaleel ko ko. Waaye xam ngeen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam it day wax ni sarax bépp baax na, waaye rawatina saraxub koor. Bu fekkee nit la woon koo xam ni sarax da koo jafe lool ci koor, mu xam ni kon weer wi weeru saraxe la, mu tàmbale di ko tàmmal boppam, bu fa jógee man koo def. Rawatina lu mel ni joxe muurum koor, ndax loolu bokk na ci sàkkaatul fitre yi. Mu tàmbalee fa nag, nga xam ne loola day waral ci moom bu fa jógee koor daal dafa mel ni jëlee na ci moom ak nay, waaye dugal ci moom ak tabe, waaye dugal ci moom, jëlee ci moom ak ñàkk yërmande, waaye dugal ci moom ak bari yërmande. Ndax soo jógee ci koor, da nga boo lëgee boo rombee am miskin, da nga xam ne ah, la ma daloon ba ma xiifee ci koor kat, kii moo ko dal. Kon da nga yërëm ku woor. Waaye su fekkee ne da ngay doon koo xam nag da ngay moy Yàlla, nga fexe ba moy Yàlla googa, nga fexe ba bàyyi ko, rawatina ci koor. Doy na rek laabiire bu am solo bii nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo nu ko andil, muy laabiire gu am solo goo xam dafa wax ni: i'lamu anna al maasiya manhiyatun fi kulli shahrin, wa wukida nahyu fi shahri ramadan, wa an baadi al ulama anna yawma alqiyamati yu'ta fihi bi abdin wal malaikati yadribunahu, fa yataallaqu bi nabi sallallahu alayhi wa sallam, fa yaqulu: maza aznabahu? Fa yaquluna: adraku shahru ramadan fa azallahu fihi. Fa yuridu nabi sallallahu alayhi wa sallam an yasfaa fihi, fa xiila lahu: ya Muhammad, in xasmahu ramadan. Fa yaqulu nabi sallallahu alayhi wa sallam: ana bariun mimman xasamahu ramadan. Mbokk yi, dénkaan bi di dénkaan boo xam ni Sëriñ Tuubaa moo nu ko andil, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni moo ko wax. Sëriñ Tuubaa nee na, yonent bi nee na: na ngeen xam ni mooy Yàlla tabaaraka wa taala dañ koy tere ci weer yépp, waaye rawatina ak weeru Ramadan. Am na ci boroom xam-xam yi ku wax ni yawmal qiyaam dana am jaam boo xam ni dañ koy dóor muy làqu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne leen: lan mooy bàkkaaram? Ñu ni ko daa mooy Yàlla tabaaraka wa taala ci Ramadan. Xoolal, biñ ko waxee yonent bi ni ko kii kat dafa may Yàlla ci weer Ramadan, bëgg ko ràmm, ñu ni ko Ramadan lay xulool. Yonent bi ba mu ko bëggee ràmm, dañ ko wax ni ko: ah, kii kat yow bu ko ràmm, ndax Ramadan la xulool. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni: man de deñ naa ba set wicc, maanaam deñ naa ba set wicc ci koo xam ne Ramadan mooy ab xuloo waaleem. Kon dangay gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax nanguwu ko ràmm, ndax da ko ne comme Ramadan moom nga doon xulool, man deñ naa ci yow ba set wicc. Képp koo xam ne Ramadan daal mooy sa xuloo waale, man yonent bi jotee woog man dara. Kon foofu li nga fiy dégg mooy Yàlla bon na ci weer yépp, waaye rawatina nag ci weeru Ramadan. Kon nañ ko moytandiku bu baax. Képp ku ko def, ëllëg yowmal qiyaam, Ramadan mooy ki nga xamante ni mooy xuloog yow ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax du mën a am accès ci yow. Su dee am, bu dee bëgg, bu dee kii ba bëgg laa ràmm rek, dañ ko naa kii kat bul ko ràmm, ndax Ramadan la doon xulool. Yonent bi daal di denc ci yow, daal ne man kat dañ naa ba set wicc ci koo xam ne Ramadan mooy ab xuloo waaleem. Loola di nga ci dégg beneen nettali bi nga xam ni Cheikhul Xaddim moo na ko wax, mu ne: wa xukkiya ana majusiyan raa ibnan lahu yaakulu fi nahar ramadan bi xadrati almuslimina, fa darabahu wa qaala: lima laa xafisat xurmatul muslimin fi ramadan? Fa maata fi salika al usbu, fa raahu aalimu albaladi fi nawmin wa huwa fi ljannati, wa qaala: alasta kunta majusiyan? Qaala: bale, walakina lama xadarat wafaati akramani llahu bil islam li ixtiraami sahri ramadan. Wa qad qaala seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: wa baraka abwaabu samaai wa abwaabul jannati la tuftaxu li awali laylatin min ramadan, fala tuxlaqu ila axiri laylatin minhu. Mbokk yi, am nettali ngi bu doy waar. Sëriñ Tuubaa nee na am na majuus bu mas a gis doomam muy lekk ci bëccëgu Ramadaan ci kanam jullit ñi, mu dóor ko ni ko: lu tee nga wattu or may jullit ñi ci Ramadaan? Bam faatoo ci ay bis googa, boroom xam-xam dëkk ba gént ko mu nekk àjjana. Mu ne ko: xanaa nekkoo woon di ab majuus yi?
Maanaam xanaa nekk woon di am majusi, maanaam koo xam ni ab yéefar la woon. Mu ne ko axakay, waaye bi may faatu la ma sama boroom teral la ci lislaam ngir warmaal gu ma warmaalal weeru ramadaan. Gis nga ko, kon weer ramadaan weeru màgg la, weer la woo xam ni weeru mat a fonk la, rawatina xorma ji, ndax wa man yuazim xurmatallahi fa huwa xayrun lahu. Waaye gis nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na buntu asamaan yi ak buntu àjjana yi dañuy tijjeeku ci guddi gi jëkk ci ramadaan, duñu leen tëj ba ca guddi ga mujj ci ramadaan. Moo tax bi mu ci faatoo rek, moom majusi boobu, ginnaaw boo xam ne baayam tere na ko loolu ba mu bàyyi ko mu faatu ci weer ramadaan rek, la ko sunu borom subhaanahu wa taala terale lislaam. Te mooy noonu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe, mooy dañuy nee na buntu asamaan yi ak buntu àjjana yi dañ koy tijji ci guddi gi jëkk ci ramadaan. Maanaam buñ xësee taafeeru weer wi rek dañuy tijji bunti àjjana. Kañ lañ koy tëjaat? Mooy guddi gi mujj ci ramadaan. Kon moo tax bi mu ci faatoo ak ndigalu wajurum yee mu déggan, sunu borom daal di koy dugal àjjana, donte ab majuus la woon. Waaye xam ngeen ni mbokk yi, niñ ko waxee, ramadaan dafay bari lool ay yëf. Moo tax occasion la lool ci nit ki soppeeku. Daa woo tàmm julli, nga fexe ba di ci julli. Tàmmoo woon xiif ak mar, nga fexe ba tàmm ko ci. Tàmmoo woon génn asaka, nga fexe ba tàmm ko ci. Tàmmoo woon leele, mooy jox miskiini, wa yut'imuuna taama ala hubbi miskinan, nga fexe ba tàmm ko ci weer wi, ndax joxe ndogu yi ak yu ni demee. Waaye lu mel ni tàmmoo woon naafila, te mooy lu am solo loo xam ni nettali bii Sëriñ Tuubaa di wax te jële ko ci Yonent bi saa salaam, dana la wéral ni kon nit ki dafa mel ni occasion la ci mu baax ci weeru koor ci naafila yooyu muy def, ndax naafila yi dafa bari ay tuyaaba lool. Walaysa abdun yusalli fi laylati minhu ila kutiba lahu bi kulli sajdatin 1700 xasanatin wa buniya lahu baytun fi ljanna min yaqutati alxamra lahu 70,000 baaban li kulli baabin misraani min shahabin muwazzain min yaqutati alxamra fa ida saama awalu laylatin min ramadan xufira lahu kullu zanbin ila axiri yawmin min zahr wa kaana kafaaratun wa jacala lahu bi kulli yawmin yasuumuhu qasran fi ljanna lahu 1000 baabin min zahab wa astaxfir lahu 70,000 malakin min gudwati nnahaar illa an tatawarra bilxijaab wa kaana lahu bi kulli sajdatin sajadaha min alleyli wannahaar sajaratun yasiru raakib fi zilliha miata aamin laa yaqtauha. Loolu mbokk yi lu am solo la, Yàlla nañu ko suñu borom defal. Dafa wax ni bépp jaam bu julli ci guddig ramadaan, sunu borom dana ko bindal ci sujjóot bu nekk 1000 yiw ak 700. Xoolal mbokk yi, xoolal loolu. Waxul julli gënum toll de, benn sujjóot boo ci sujjóot ci guddig ramadaan, nee na 1000 yiw ak 700 dañ la ko bindal. Waaye du ca yem de, tabaxal la néeg ci àjjana ci wurusu yaaquut wu xonq, wurusu yaaquut wu xonq. Am na 70,000 bunt, maanaam àjjana yooyu am na 70 bunt. Bunt bu nekk ñaari wàll lay doon, ñaari wàll yu nekk day am wurus yàquut wu xong woo xam ne moom lañ koy xoobe. Ku woor guddi gi jëkk ci ramadaan, ndax ci guddi gi la ñuy yéene, maanaam guddi gi jëkk ci ramadaan mooy guddi gi nga jëkk a woor, ndax guddi googu ci nga yéene woor weeru koor wi. Su fekkee jénn yéene ngay def, bu la neexee man ngay def bis bu nekk, waaye yéene ji gën a matala daal mooy bis bi nga jëkk a woor nga yéene ci woor weeru koor wi. Moo tax mu joxe foofu misaal daal ni guddi gi jëkk la ñuy yéene, ci guddi gi jëkk ci weeru koor ci la ñuy yéene. Sunu borom jéggal ko bàkkaaram yépp, ki ci sujjóot, ki nga xam ne sujjóot na ci, sunu borom da koy jéggal bàkkaaram yépp ginnaaw bu mu ko defalee yee ma la wax ba ca mujjug weer wa, defal ko muy kafaara, defal ko muy bis bi mu woor, bi mu jëkk a woor ci weer yi ba bi mu mujj woor lépp, sunu borom da koy defal ay tuyaaba. Waaye da koy defal ak kër gu rëy ci àjjana. Kër ga day am 1000 bunt, junt yooye ci wurus lañ koy defare. Lu mat 70,000 malaaka di ko jéggalul ci suba ba ba jant bi di so. Bépp sujjóot bu mu sujjóot, sunu borom bindal ko ca àjjana garab goo xam ne ku war mën nay dox ca ker ga lu mat 100 at te du àgg mukk fa dàtt ba. Mbokk yi, xam ngeen ni loolu Kenn mënu koo am lu dul ci koor. Ba tey Sëriñ Tuubaa nee na: wa anhu alayhi bi alihi wa sahbihi salaatu wa salaam, iza stayqasa al muminu fi shahri ramadan wa taqallaba min janbin ila janbin wa dakkara allahu tabaraka wa taala, yaqulu almalaku: xum yarhamuka allah, xum yarhamuka allah. Fa ida qaama yad'u lahu alfiraas: allahumma a'tihi alfiraasu almarfuatu fi aljanna. Wa isa labasa thawbahu yad'u lahu: allahumma a'tihi xulal aljanna. Wa isa labasa na'lahu yad'u lahu: allahumma thabbit qadamahu ala sirat. Wa isa tanawala al ina yad'u lahu: allahumma a'ti akwaabul janna. Wa isa tawadda'a yad'u lahu alma: allahumma tahhirhu min as-sunub wal xataaya. Wa isa qaama bayna yaday llahi tabaraka wa taala yad'u lahu albaytu: allahumma nawwir lahdahu wa wassi alayhi qabrahu. Wa yansuru llahu taala ilayhi wa yaqulu: abdi minka du'a wa min al ijaba. Mbokk yi, lu am solo ngi loo xam ni Sëriñ Tuubaa nee na ñi ngi ko jële ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam, mu wax ni yonante bi sallallahu alayhi wasalaam nee na ab jullit bu yewwoo ci Ramadaan, maanaam ci biir weeru koor, mu tëdd ba guddi mu yeewu wëlbatiku tudd Yàlla tabaraka wa taala, am na malaaka mu ko naan: jógal, Yàlla na la Yàlla tabaraka wa taala yërëm. Bu ne ñokket ci lal bi, bu jógee ci lal bi, mu di ko ñaanal naan ko: sunu borom, Yàlla na nga ko jox ab lal bu yëkkatiku ci àjjana. Bu solee ay yéreem, yére yi da koy ñaanal naan ko: Yàlla na la sunu borom jox yére àjjana. Bu solee ay dàllam, dàll yi da koy ñaanal naan ko: sunu borom, Yàlla na nga dëgëral ay ndëggoom ca siraat. Bu yuutoo ndab, da koy ñaanal naan: sunu borom, Yàlla na nga ko jox ca koppi àjjana ya. Bu dee jàpp ndox ma, da koy ñaanal naan ko: sunu borom, Yàlla na nga ko laabal ci ay bàkkaar ak ay ñaawteef. Bu taxawee ci kanam sunu borom, néeg bi da koy ñaanal naan: sunu borom, leeralal bàmmeelam te yaatal ko. Sunu borom xool ko ni ko: yow sama jaam bi, yaay jaam ba may wuyu, maanaam wuyu ci ñaan. Mbokk yi, lu am solo ngi ni Sëriñ Tuubaa dafa wax ni maanaam saa yu ñu duggee weer Ramadaan, nit ki tëdd ci ab lalam ba xaaju guddi, xam nga foofu da nga gis ne sunu borom subhaanahu wa taala day wax ni: fatahajjat bi layli naafilatan, maanaam na ngeen jóg ba woo ci seen lal yi dem naafila ji. Moo tax ñu ni Yàlla dig na lool tuyaaba, Yàlla dig na lool aw fan, Yàlla dig na lool sutura, Yàlla dig na lool àjjana boroom kër bi nga xam ni daa tëdd ak soxnaam ba guddi mu yee ko, jóg julleek moom ak ñaar ràkka. Dañoo wax ne dees na ko jéggal bakkaaram yu jëkk ak jàkkaaram yu mujj. Mu wax nag weeru koor, saa yoo ko defee wëlbatiku saw genn wet nga tudd Yàlla. Nee na boo tuddee Yàlla, lal bi ci boppam moo lay jëkk a ñaanal. Lal bi dalay ñaanal, daal di wax moom darab bi, wax sunu borom ni ko: kii kat ba liggéey na nga ko jox ca mbalaan yi ca àjjana. Waaye nee na boo jógee ba sol sa mbubb, mbubb mi moo lay ñaanal ni bu ëllëgee kii kat na nga ko jox ca càngaay ya nekk ca àjjana. Boo solee say dàll, dàll yi dalay ñaanal, daal di wax na sunu borom na nga dëgëral kii ay ndëggoom bu ëllëgee ba mën a jéggi siraat jàll bu baax a baax. Mbokk yi, xam ngeen ni siraat luy tax nga mën koo jéggi bu gaaw a gaaw mel ni melax, loolu ku ko xam ku nekk war nga caa góorgóorlu, ndax jàngale woon nañ ko ci suñu leçon yee jàll. Xam ngeen ni siraat lu doy waar la, siraat lu doy waar la, siraat lu yéeme la, jéggin waat jéggin wu doy la, wu doy waar la. Yàlla na fa suñu borom dimbali ba dëgëral fa suñu tànk ba ala laxsatin ci gendeeku rek ñu daal di koy jéggi. Xam ngeen ni wax nañ leen ko ba tàyyi, am na ñuy gaawee ni ak melax, am na ñuy gaawee xefe xippi, am na ñuy gaawee ni avion, am ñuy gaawee ni ak saxaar, am ñoo xam ne seen jéggi siraat mi ngi gaawee ni oto, am ñoo xam ne seen jéggi siraat mi ngi gaawee ni moto, am ñoo xam ne seen jéggi siraat mi ngi gaawee ni vélo, am ñoo xam ne seen jéggi siraat mi ngi mel nit kuy daw, am ñoo xam ne seen jéggi siraat mi ngi mel nit kuy waaxu, am ñoo xam ne seenu jéggi mi ngi mel ni kuy raam, am ñoo xam ne dañuy bafngu, am ñoo xam ni dañ leen di diri ñu door a jéggi, am ñoo xam ni day am lu nan kay lu mel lu tàkk, bu tàkkee ñu dem, bu fayee ñu taxaw. Kon Yàlla na suñu borom dimbali ba dëgëral suñu tànk ci jéggi siraat. Te Toog ci guddi goo xam ne guddi koor la, nga wëlbati ko tudd Yàlla, dem waaj ñëw julli. Loola bokk na ci liy tax say tànk bu ëllëgee mu lay ñaanal ni Yàlla na say tànk dëgër ca siraat. Mu ni bu fekkee da ngaa jël lenn ndab, ndab nag foofa mooy satala gi, dem di jàppi, satala gi dalay ñaanal di wax suñu borom nag kii kat na nga ko may bu ëllëgee ca koppi àjjana ya, na nga ko may ca koppi àjjana ya. Xam ngeen ni koppi àjjana ya képp ku ca naan dootoo mar mukk. Mooy mar wa mooy foofa mooy naan goo xam ne soo ko naanee dootoo mar mukk, waaye ku fa mar nag dootoo màndi mukk. Yàlla na suñu borom jox ca kopp yooyu. Mu daan ne bu fekkee da ngaa jël satala gi dem jàppi, boo jàppee su satala gi day wax suñu borom ne ko kii kat na nga ko laabal ci ay bakkaar ak ay njuumte, lépp luy nuru bakkaar na nga ko ci raxas, kama yu naqa sawbil abwad minal danaz. Ni nga xamante ne nit ki bu aman yéreem bu tilim, mu jël omo wala saabu ba mu gën a wóolu ak eau de javel, fóot ko ba mu set wicc, noonee tise ba di sete, noonu la sunu borom di la satala ga di ñaanale sunu borom setal la wicc ci ay bakkaar waaye ak ay njuumte. Te xam ngeen ne loolu sunu borom da ko mooñaale doomu aadama. Mu daan ne bu fekkee da ngaa taxaw nag ci loxoy sunu borom nag tàmbalee di julli nag, nee na boobaa néeg bi moo lay ñaanal, daan ne sunu borom Yàlla na nga leeral bàmmeelub kii, Yàlla na nga leetal ab dalluwaayam. Bu ko defee sunu borom daf lay xawal ne la yow mii kat yaay ki nga xam ni yaa nuy ñaan, min ka du'a, ci yow la ñaan gi di jóge yow jaam bi, waaye wa minnal ijaaba, noonu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala nooy nangu. Kon foofa fursa la ci nit ki di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala, waaye bu ñaaneet sunu borom daf ko koy may. Ba tey Sëriñ Tuubaa wax ni an sayidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam: inna nawma saaimi ibadatun wa inna nafasahu tasbihun wa anna du'aahu mustajaabun wa anna zanbuhu maghfurun wa anna amaluhu mudaafun wa mimma yataakkadu fi ramadaanu tarawih wa mimman ahsana tarawih 12 rakatan baxdaha alwitru ala qadri taa. Faman xafisa alquran wa laysa lahu xusrun falyaqra'u ma tayassara lahu daaqilan fi hada aladad almubarak, wa in ataa bi hada aladad falyaati bima shaa min annawafil ba'dahu ila tuluuci alfajri walyatlu ma tayassara lahu min alquran laylan wa nahaaran fa inna fiha xayran kasiran. Mbokk yi, Sëriñ Tuubaa nee na Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku woor ay nelawam ak jaamu Yàlla la. Kon foofu mbokk yi da nga fi dégg ni woor di nelaw moo gën woor sax di dàq koor. Dàq koor, xam ngeen ni mbokk yi, bokk na ci yi nga xamante ni moom it day yàq lu bare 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 ci jëfi ki woor. Bokk na ci gën a siiw rek lu mel ni lii xew tey te lu bare bare nit ñi di ko laaj, te muy woor di lido. Loolu jàpp naa ne woor di nelaw sax moo ko gën, ndax sa temps lay yóbbu. Te temps, xam ngeen ni Sëriñ Tuubaa jàngalan na nu lu foor la, ni nga xamante ni or noonu la fooree ci doomu aadama, nee na ab temps moo ko gën a foor. Kon sa temps bu ko jeexal ci loo xam ni ay naq sa xandang la wala ay caaxaan la. Kon soo ko naree def, dem tëdd sax moo ko gën nelawi, ndax Sëriñ Tuubaa nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nelawi ku woor ak jaamu Yàlla la. Ay noyyeem sàbbaal la, te xam ngeen ni sàbbaal sunu Borom subhaanahu wa taala ba léegi yomal xiyaam bokk na ci li nga xamante ni mooy diisal ay balaas. Ak ñaanam lu ñuy wuyu la, ay bàkkaaram dañ ko koy jéggal, ay jëfam dañ ko koy fulal. Zahru ramadan fursatun li taxyir, weer ramadan occasion la ci soppeeku mboolem jikko yi nga xam ne moo nekkan ci yow. Bu fekkee daawoo topp waajur, dégg nga liñ ci wax. Su fekkee daawoo julli ci mbooloo, dégg nga li ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, ak yu baree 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 bare. Ba tey Sëriñ Tuubaa nee na wa mimma yataakkadu fi zahri ramadan talabul mar'ati rida zawjiha fi ramadan, fa inna laha thawaabu sayyidatayni Maryam wa Asiya alayhima ridwanullahi taala ala kulli man jarat majrahuma min almuhsinat. Wa mimma yataakkadu fi zahri ramadan al ijtihaadu fi qadaa il haaj bi qadri istitaati, Faman qada fi xaajatu muslim kataba Allahu tabaraka wa taala lahu bi kulli xutwatin sab'ina xasana wa maha anhu sab'ina sayyi'a. Wa fi lxadis anna lillahi xalqan xalaqahum li hawaaiji nnaas yafsau nnaas ilayhim fi hawaijihim ulaika humul aminuuna min azabillah. Mbokk yi, ba tey lu am solo loolu Sëriñ Tuubaa wax, dafa wax ni bëgg nañ lool jigéen juy sàkku ngërëmul boroom këram ci Ramadaan. Bu ko defee dana am tuyaabay soxna Mariama ak soxna Asiyatu. Xam nga ne ñooy ñaari soxna day ay soxna lañ woon yu tedd, ay soxna lañ yoo xam ni Alxuraan bàyyi na leen xel, waaye Alxuraan tudd na leen, waaye Alxuraan tàgg na leen ba tàyyi. Yàlla leen Yàlla tabaaraka wa taala gërëm ak képp ku leen nuru ci jigéen ñi ci rafetal. Ba tey bëgg nañ lool kuy farlu ci Ramadaan ci jëf aajoy képp, ci jëf ay aajo, maanaam faj aajoy nit ki. Daal di wax ne képp ku ci fajal ab jullit aajoom, sunu borom dana ko bindal ci jéego bu nekk 70 yiw, faral ko 70 ñaawteef. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wa baraka nee na sunu borom am na ay mbindeef yoo xam ne da leen a bind ngir aajoy nit ñi. Nit ñi dañuy ñëw ci ñoom saa suñu amee aajo, ñooñee la Yàlla may kóolute ci am mbugalam. Maanaam képp koo xam ne Yàlla dala bind boole la ci nit ñi nga xamante ne dañuy faj aajo, nga xam nit ñi bu ñu amee seeni aajo ñëw diis la ko, nga faj ko, nga faje ko nañ ko waxee, nee na ñooñee la Yàllay may kóolute bu ëllëgee ci am mbugalam, ni leen yéen kat am ngeen kóolute, sama mbugal kat du ngeen ko gis benn yoon. Yàlla na nu Yàlla boole ci nit ñi nga xamante ni dañuy faj aajo. Yonent bi saa salaam nee na ku faj benn aajoy jullit, sunu borom faj ay aajoom. Képp koo xam ne wiññi ne jenn njàqare jullit, sunu borom wiññi ay njàqareem. Ba tey Sëriñ Tuubaa mi ngi dox di wéy ba tey ci leçon yu am solo yooyu mu ni jàngal ci koor. Wa kullu faridatin diyat fi ramadan takunu bi manzilatin i'taaqi raqabatin wa aadaai sab'ina faridatan fi ma siwaahu, wa huwa sahru yusaadu fihi fi risqil muumin, wa man aftara fihi saaiman fa ka annama a'taqa raqabatan. Wa awalu shahr ramadan rahma, wa wasatuhu maxfiratun, wa axiruhu itqun min annaar. Wa kullu man aftara saaiman fi shahri ramadan, wa kullu man aftara saaiman fi shahri ramadan kasbi xalaalihi, sallat alayhi almalaikatu layali shahri ramadan kulluha, wa salla alayhi sayidina Jibril yusaafihuhu alayhi salaam. Wa mimma yagni lissaa'im xifzu jamii jawaarix an sahawaati walmaasi min fajr ila almaghrib, wa ama sahawaatu fa taxillu lahu ba'da alxurub, wa amma almaasi fala taxillu lahu fi ramadan wala fi xayrihi wala ba'dahu. Mbokk yi, Sëriñ Tuubaa nee na bépp jullit, nee na farata la ci moom koor. Daan ne ku julli ci Ramadaan day taxaw taxawaayab ku goreel ab jaam. Nee na képp ku julli farata, ku julli goo julli, gépp julli goo julli ca gépp julli farata, gépp julli farata, afan maa ngi jéglu, gépp julli farata goo julli ci Ramadaan day taxaw taxawaayu goreel ab jaam ak taxawaayu 70 julli farata ci weneen weer. Mbokk yi, xam ngeen ni julli am na doole lool, waaye rawatina ci weeru koor, ndax genn julli nga taxaw ko, ñu ni la gépp julli farata goo julli ci Ramadaan day taxaw taxawaayab goreel ab jaam ak taxawaayu 70 julli farata ci weneen weer. Loolu am na doole, am na maanaa lool. Ramadaan weer la woo xam ne sunu borom da ci yokk wërsëgu jullit ñi. Képp ku ci jox ab jullit lu mu doge, mel na ni ku goreel ab jaam. Tàmbali weer wi yërmande la, digg bi ak njëggal la, mujj gi ak goreel la ci sawara. Képp ku jox ab jullit lu mu ndoge ci Ramadaan ci alalam ju ko lew, malaaka yépp dañuy julli ci moom di ko ñaanal ak Seydina Jibril alayhi salaam, te dana ko nuyu. Yal na loolu ci képp ku woor muy sàmm Cëram yépp ci mooy Yàlla tabaaraka wa taala. Bànneex yi li tàmbalee fajar ba timis, bànneex yi ñoom bu timis jotee ñu dagan, waaye mooy Yàlla moom tabaaraka wa taala du dagan ci Ramadaan ak wenn weer. Kon mbokk yi, foofu di nga fa dégg ni weeru koor weer wu am doole la, rawatina lii mu wax te mooy lu mel ni joxe ndogu. Xam ngeen ni loolu ñu ngi ci sant bu baax Sëriñ Touba, waaye di ci sant maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax lii am tey ci yoonu murit muy ndogu moom mooy ko fi indi, te tey tasaaroo na ci àdduna bi ba fépp foo dem. Xaddisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bii nga xam ne Sëriñ Touba da koo wax, day mel ni moo indi barke boobu. Waaye mbokk yi, ak Sëriñ Touba jaayante gu mu jaayante woon ak boroomam ba mu demee ca liggéeyam bu tedd ba ca duni maa yomba ya, kooram gu mett googe mu fa wooran, day mel ni moom la ko suñu boroom faye tey. Fépp foofi taxaw, fépp foofi taxaw ci àdduna bi, gis ñoo xam ne dañuy jox ay ndog ngir jëmmi Sëriñ Touba, di joxe ay ndogu ngir jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon suñu boroom fayal nañu ko bu baax a baax a baax, Yàlla ne gën a dotteeku te suñu boroom gën noo xiir ci def lu baax. Ba day Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu nee na: waxat kaana sallallahu alayhi wa sallam yaqulu isaa daxala ramadan: allahuma sallim lii li ramadan wa sallim lii li ramadan wa sallimhu minni wa sallim nii minhu wajalu mutaqabbalan. Wa qaala alayhi salaam, wa qaala alayhi salaam: ramadan qalbu sannati, ida salima salimat sannatu kulluha, wa kullu man qaraa suratul fath awla laylati min ramadan xufisa fi salika al aam kullihi, wal yajtahid as-saimu fi taajil al fitri ba'da taxaquq al qurub wa fi taqir shuhur ba'da baqaa'i juz'in min al layli wa fi ijtinaabi imtilaa'i batnihi taaman wa sharaban wa fi imsaakihi lisaanin an il fudul wa fi gaddi basarihi. Mbokk yi, kon fii di nga fi dégg ni Sëriñ Tuubaa fonkan na weer wi lool. Nee na bu weeru Ramadan daan dugg, nee na baat yooyu lay wax: allahuma sallim lii li ramadan wa sallim ramadan wa sallim minni wa sallim minhu wajalu mutaqabbalan. Kon loolu mooy li nga xamante ni moom la daan wax. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Ramadan mooy xolub at mi, bu muccee at mépp mucc. Képp ku jàng suratu Fatxi ci guddi gi jëkk ci Ramadan, ku ko jàng moom suratu Fatxi ci guddi gi jëkk ci Ramadan, sunu boroom dana ko wut, dana ko wattu ci at mépp. Maanaam at mépp ku ci jàng suratu Fatxi ci guddi googu, nee na sunu boroom dana ko wattu ci mboolem at mépp. Su ko defee bu wooree, maanaam nit ki bu wooree, del góorgóorlu ci gaaw a dog bu jant sooyee, te yéex a xëdd ba tuuti des ci xaruk fajar, tey moytoo màndil wala ngay suur këll, tey téye saw làmmañ ci mboolem neen yi. Kon nit ki dañ koy tere muy wattoo màndi lool ak di suur këll, waaye tere nañ ko wala digal nañ ko muy koo xam ne day téye aw làmmañam ci lépp loo xam ne ay neen la, tey téye ay bëtam. Kon loolu bokk na ci li nga xamante ni moom it ba tey dañ koo digle ci koor. Ba tey Sëriñ Tuubaa nee na wa fi du'a inda fitri, nee na yonent bi masaa dog lii lay wax: allahuma laka sumtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ala risqika aftartu, sahaba shama wabtalat al uruq wa sabat al ajr insha allahu taala, wa fi ibtidaai bi tamrin fa inna lahu baraka azimatun in tayassara wa ila falmaau tahur, wa man aftara ala tamrin siida fi salaati 400 salaat, wa man lam yajid tamran fal yuftir ala xulwin in tayassara, fajtahidu fi kulli fi sunnati almuhammadiyati wajtanibu albidaa alsaytaaniya. Haadaana allah wa iyaakum siraat alladina saidu saadatan la saqaawata baadaha abadan, amin ya rabbal alamin. Mu ni ba tey bokk na ci dog, bokk na ci ñaan gi nga xamante ne yonent bi saa sallam daan na ko wax. Sëñ Tuubaa nettali ko, nee na daan na wax ni su dogee da daan wax ni: allahuma laka sumtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ala risqika aftartu. Nee na day daal di ko wax ni ko sahaba sama wabtalatul uruq wa sabatul ajr insha allah taala. Nee na ku ko def, nee na boo xaa allahuma laka sumtu ba mu jeex ak nee na digale woon na Dog ci tàndarma boo ko amee, ndax am na barke bu mag bu ca nekk. Kon nit ki su amee tàndarma na koy doge, ndax nee na barke bu mag moo ca nekk. Boo ko amul, nga wut lu am suukar, nga wut lu am suukar, wala nga naan ndox, wala nga naan ndox. Su ko defee tàndarma des na do tàndarma bokk na ci nga xamante ni dañ koo digle ci koor, nit ki bu wooree di ko doge. Ba tey des na dolli ci julli ci gi muy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam 100,000 julli. Nee na boo fekkee da ngaa am tàndarma nga doge ko, ku doge tàndarma dees na dolli ci julli gi muy julli 400 julli. Kon doge tàndarma dafa am solo. Ndekete ko doge tàndarma dees na dolli ci julli gi muy julli 400 julli yoo xam ne loolu ay yool la yoo xam ne day dolli ko waat ci moom, waaye la ko waral mooy tàndarma jim doge. Dee leen farlu ci sunna si Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, tey moytu bidaay saytaane. Bidaay saytaane mooy lépp loo xam ne da caa dolliku te loolu bokku ci rek, bidaa la. Yàlla na Yàlla tabaraka wa taala joxe teggin ci yooyu nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du digle, nga xam ni ak texe mi ngi ci, waaye ñàkk ko toppit ak texe di lay doon. Texe goo xam ne texe di du ca topp mukk. Kon Yàlla na jox texe goo xam ne texe di dootu ca topp mukk ba faw. Amin ya rabbal alamin. Kon mel na ni loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu andi woon ci bunt yu am solo yooyu nga xam ni Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul andi woon na ko, te muy yoo xam ni dana doon occasion ci ki wooran mu fexe ba jikko yooyu ak ñaan yooyu ak naafila yooyu ak saraxe yooyu ak yu am solo yooyu nga xam ne wax nañ ko, mu fexe ba entraîné ci boppam ba man koo tàmm ci weeru koor. Yàlla na sunu Borom defal dégg ak topp. Mbokk yi, ñu ngi sant bu baax, leen ndokkeel bu baax ci 20eelu fan yi ñu nekk, nga xam ne dugg nañ ci bu digg bi, nga xam ne noonu mu ko waxee, awaluhu rahmatun wa wasatuhu maxfiratun, te ñu ne ci digg bi. Kon njéggal googu Yàlla dige, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nu ko, Yàlla nan ko am bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mbokki taalibe yi, mboolem mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan seen télévision Mafatihul Bichri, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen sant ak di leen gërëm ci mboolem ñi nga xam ne saa su nekk dañuy safoo émission yi ñuy def yépp, di woote fenn fu nekk di sant. Ñu ngi ñaan sunuy kàddu saa su nekk muy jóge ci sunu làmmañ, waaye di jóge ci sunuy xol, mooy lu fees dell ak njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Saa su ne téere bi ni mu demee, nga xam ne boo ko nee gaa yi tijji mooy Mafatihul Bichri, waaye la nga ca fekk mooy Bichri, mooy mbég, waaye boo ko bàyyiwut la nga fa fekk mooy am na te mooy kóolute. Kóolute ga soo ko bàyyiwut la nga cay jële mooy jànna. Te loolu mooy téere bi. Te ku ne xam na ne télé beet pas-pas boobu lañ am, mooy saa yoo jëlee sab commande tijji yam ci mbég. Waaye mbég moomee nga gis, lan mooy mbég ma? Mooy am na, mooy kóolute gi nga xamante ni di nga ko dund sa diggante ak sa borom, ci defal lii moo baax, bàyyi lii moo bon, lii am lënt la bu ko def nangam nangam. Waaye boo ca saxee nag, ci ngay dem ba doon jaamukatu Yàlla boo xam ne jaamukat bu set wicc ngay doon, bu sell ngay doon. Loolu nag moo la may jànna, te boo ko boole mooy Mafatihul Bichri wal amni wal janna. Mbokk yi, ñu ngi sant ñëpp ñi nga àndaloon ci caméra bi, Serigne Ndiaga Seck Saalih, di ñaan sunu Borom defal nu tawfiix gu ànd ak sutura bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, barke Ahmadul Xadim, qaada lahu llahu maxtaara lahu. Yàlla na sunu Borom defal tawfiix gu ànd ak mucc ak yërmande, musal nu ci mboolem xeetu ndog yi, xeetu musiba, xeetu balaa yi, yombalal nu addiya ak dépasse, may nu sant ak seefa, may nu salaak falaax, may nu fatxoog ak ijaabu xabul bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, barke Ahmadul Bamba Xaadim Rasul, qaada lahu llahu maxtaarahu.